Jëm ci la réaction de El Malick Ndiaye. Alors soxna Ndack, yow itam li ma lay laaj mooy la position était ambiguë, mais récemment sur les deux dernières sorties de El Malick Ndiaye, war na carrément position am, wala yow gisoo loolu?
Bon, Abdou Khadre, suñu mbokku laayeen yi, ñu ngi leen di nuyooti, ziar leen lay lay lay, comme ñun ñëpp lay la ñu nar a sant du 19 au 20 janvier. Déjà Chérif Mamadou Lamine Lay, di ñaan yàlla na suñu borom guddal fanam, mi nekk actuellement le khalife général des Layènes. Fàttali ni moom moo nekkoon porte-parole yoonu Layène depuis 2009. Léegi nag, ginnaaw bi nga xamante ni kilifaam di Mouhamadou Makhtar Lay jóge na fi, moom mu daal di koy wutu. Di leen ziar bu baax a baax, toute la famille Layène, Abdou Khadre, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Ñu mën teraanga, mën gan. Temps yi nag maa ngi gis ni Baye Fall yi dañoo commencé ëppal ci nit nangoo la laay ci appel bi, mais duñ wax ak ñoom. Ñoom ñu woo leen, kaay leen lay, nee nañ ñu dem bale lay ba pare di fa zikr. Ñu waxati leen, nee na xamatuñu lu ñu xewleetu, ñu jëlee ci saali xaat yi yóbbu leen foofu noonu ñuy juqal ba pare nag murid di naan laayeen yi invité nañ leen ci suñu appel bi. Mais noonu la, xam nga, voilà, et c'est des choses yoo xamante ni das koy rafetlu ba fa rafetlu yam. Ñun suñu réew lii la ñu xam, ñun kaf la ñu xam, ñun reetaan la ñu xam, ñun danoo xam bu murid bi aayee, chrétien bi, tiijaan, laayeen, ñaseen, xaadr, ñëpp dem wuti ji Tuubaa ba pare ànd kook ñoom. Bu laayeen yi xewlee kazaalika noonu, bu tiijaan yi xewlee kazaalika noonu. Te lii même mooy le soubassement ci li nga xam ne mooy suñu paix spirituelle bi nga xamante ni ñun am nañ ko, te muy renforcer à chaque fois suñu ay liens. Tey nga mën a gis cawlaay boo xamante ni Mbàkke la sant, fii rek la Sénégal dong la am. Ah, maam El Hadji Malick Sy bu sant Mbàkke, Sénégal rek la am. Serigne Fallou bu sant si, Sénégal dong la am. Donc yal na suñu borom gën a sàmm bu baax a baax yu rafet yooyu nga xam ne ñun moom moo tax ñu toog fii tey. Léegi nag Abdou, ginnaaw le premier ministre ba mu demee seeti ji le xalifa général des Layènes, Abdou, fàttali itam ni ci délégation ba El Malick ma nga ca woon, dëgg la, le président de l'Assemblée nationale mooy ki gën a fës, waaye itam ministre bi ñu dénk ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, maître Bamba Cissé, ma nga ca woon, ay député ña nga ca woon yu bokkee ca parti bi di Pastef, ay autorités administratives, ñii ñoo accompagné woon le premier ministre Ousmane Sonko. Ci ay kaddu déjà, parce que dafa am loo xamante ni yàgg ngaa dégg kër dina yëpp, Abdou, di ko wax. Touba woo, Tiwaawanoo, Canaba, Njaasaan, ñëpp di ko wax, mooy budget wu Sénégal bi dañ cee war a am budget boo xamante ni dañ koy allouer kër diine yi. Jamono bi nga xamante ni Ousmane dañ ni woon salafiste la, ñu ni suñ ko joxee réew mi, Sénégal dootul am màggal, Sénégal dootul am gàmmu. Ousmane mi nu doon wax naan dafa xeeb tarixa yi, bokkul ci benn tarixa, amuli warma. Ousmane, ginnaaw ba mu demee seeti ji ay kilifa dina, ñu gis ko mu leen di sujjootal. Ginnaaw bu ñu gisee Ousmane dem di seeti ay kilifa diine, toog ci suuf si muy dàll, loo xamante ni mës na fee indi problème. Benn président de la République buy dugg jumaay Tuubaa gi ne dàllam lay sol, waaye ak warma gu mu mënti am taali, dégg na jour boobu Baye Fall yi si mi nu ko de. Te Ousmane kenn mësu ko ni lii de ay warma la, bul ko xotti. Amul kër murit, amul kër tijaan, amul kër laayeen, amul benn kër. Ousmane moomu ñu fi waxal yooyu yëpp, Ousmane moo ni le khalife général des Layènes: yéen mbëbët bi nga xamante ni yéen ñëpp amoon ngeen ko kër diine yi, bu soobee Yàlla ci budget 2026 bi ma faj ko. Maanaam désormais Sénégal da ndax di la ko évoqué les dina am ab budget boo xamante ni culte la uniquement pour les foyers, li nga xamante ni moom mooy les foyers religieux. Te loolu nag, Abdou Khadre, dafa am solo, parce que ñun ci information la ñuy dox. Bu ñu gisee yi nga xamante ni jar na ñu wax ko askan wi, askan wi xam ko, xam ni la woon woon ni na dañu koy évoqué. Concernant nag El Malick Ndiaye, Abdou Khadre, xam nga dafa am ñaari posture yu El Malick yoo xamante ni nan ko bàyyi xel. Bi si jiitu, El Malick Ndiaye, avant d'être le président de l'Assemblée nationale, c'est un pastéfien. Abdou, El Malick Ndiaye, c'est un militant de premier degré bu Pastef. El Malick moom moo yore seen communication, maanaam kàddu Pastef ba tey jii may wax ak yow, El Malick moo ko yore. Bind yi di signé, moom moo ko yore. Bureau politique ba mu nekkoon ma nga ca, la mu yoroon yépp ci parti bi ma nga ca.
Mais dafa am benn moment boo xamante ni Pastefiens yi ci jëmmam ñoo jugé ni El Malick Ndiaye, il n'est plus transparent comme na meloon. Dan doon xaar bi coow li génnee, moom mu laajuñu ko lan la ñaar ñi jotee, ndax mun peut-être xamu ko. Laajuñu ko woon dara lu dul yow génnal nga wax nit ñi yow fan nga far, ndax nit ñi commencé nañ yëg ni am na ay pro Diomaye biir Pastef. Malheureusement Ousmane Baro sorteem, Aldiouma Sow sorteem, ñeneen ak ñeneen, ils ont confirmé que ni léegi biir Pastef ci jëmmam am na ni Ousmane Sonko di wax, am na ay kii yu sàngoo deru bay, am na ay bukki yu sàngoo deru bay. Léegi nag, fur et à mesure gars yi commencé di génn, ñu gis Cheikh Thioro Mbacké jël position, Cheikh Bara jël position, nga gis Waly Diouf Bodian jël position, nga gis maître Ngagne Demba Touré, Fadilou Keïta jël position. Si la Sénégalais yi commencé, surtout ñu nekk Pastef, di dem di taf El Malick ci réseau yi, naan ko kaay wax ñu fan nga féete et tout ça. Après El Malick def première sortie, Abdou, mi ngi ko defee Mbacké bi coow li jubee. Première sortie El Malick Ndiaye ma ngi ko defee woon Mbacké, parce que boobu waa Pastef bu cellule bu Mbacké bi ñoom ñoo doon organiser, moom la ñu invité woon comme conférencier. Mu ni ki war a wax dina wax te yàggatul dara, léegi di ngeen ko dégg. Nit ñi ni loolu doyut, ñu continuer di gis après Ousmane def fi sortie, après le 8 bi et tout ça. Amul lenn loo xamante ni Pastef woote na ko lu El Malick demul. Lépp li ñu woote, El Malick il est présent. Léegi nag derrière nag li nga xam ne moo di El Malick il est présent, Abdou Khadre, ñu gis ni tekkaaral commencé waat na am de sa part. Kenn xamul lan moo xew ba keroog ñu invité ko ci livre bi ñuy génn, livre du prison au palais. El Malick dem ba mu demee ba pare, après martyr ya dem na, maanaam moom lu fiy xewle mu dem, lu fiy xewle. Xam nga lan moo tax loolu? Posture bi mooy c'est le président de l'Assemblée nationale. Bu jotee invitation officielle day dem wuy ji, bu dee jotam may na ko. Léegi nag beneen partie bi mooy c'est un militant de Pastef boo xamante ni li ko ñor, li ko yitteel, li mu bëgg moom mooy partem saa yu wootee moom mu wuyu, mu répondre présent comme ni mu doon am habitude di ko def. Ça veut dire quelque chose, hein, qui n'a rien à voir. Xam nga Abdou, il ne faut pas que nous mélangeons les torchons et les serviettes. Premier ministre Ousmane Sonko, Abdou, bu fekkee ni gouvernement bee woote wala dara, xam nga day ñëw. Est-ce que cela veut dire actuellement que moom ak le président Bassirou Diomaye ñoo bokk gis-gis ci politique? Bokkatuñu ko, rafetalutuñ dara. Ñoom ñaar politique bi, kii dafa jaar gauche, kii jaar droite. Léegi bés bu ñu xamaatee ni ñoom ñaar ànd, ñu taxaw fii ñi àndaat nañ, mais ànduñu politiquement. Kenn ku nekk yaa ngi ci sa yoon. Mais pourtant dañuy toogandoo, dañuy reerandoo, dañuy waxtaan ñoom ñaar ngir réew mi. El Malick nag moo génn daal ni ku fàtte li la fal, li lay follee ngi ñëw. Moo fi génnaat mu ni tous derrière notre leader, moo ko fi wax de. Troisième sortie bii mu def mooy démb. Xam nga El Malick itam ba Abdou waxtaan wax dëgg sa la dégg nañ fi mi ngi préparé boppam. El Malick, man fii laa ko waxee woon te loolu yàgg naa koo wax et bu ma jàkkaarloo nag moom wax ko ko. El Malick, Abdou, nekkul di liggéey pour kenn, boppam la nekk di liggéeyal. Man lecture politique bii laa def ci El Malick. Man dama jàpp ni El Malick boppam la nekk di liggéeyal. Peut-être mën na bañ a wut ay leader de tel comme gars yi ni ñu koy defee ci politique, mais mi ngi liggéey loo xamante ni dina ko mën a permettre mu am benn assise politique. Lan moo tax muy def ay tournée léegi, gën a bàyyi xel Linguère, week-end yi mu fay dem? C'est parce que am na lu mu bëgg. Waaw, peut-être ñi ngi jëm ci ay élections locales, bëgg na mairie bi. Mairie bi du ay caaxaan naka ka nar a jox. Donte ni gis nañ ko des fois, moo fi waxoon Moustapha Diop ñëwal, moo fi keneen ak keneen. Xam nga El Malick, c'est un politicien. Nit la boo xamante ni jóge na ci parti, ñëw na Pastef, waa Pastef adopté ko, mu am ay ambition, il est ambitieux. Xaw ma nag nu ngeen di déggee samay kàddu, mais El Malick Ndiaye, il est très très ambitieux en politique. Te gis nga ambition politique am yi dina ko toppi. Léegi nag pour le moment nii day wane carrément ni Pastef la bokk, day wane ni benn leader politique la am muy Ousmane Sonko. Ndax bu ko defuleewul, Abdou Khadre, les gens vont continuer à dire: ah, El Malick kat moom ndekete pro Diomaye la. Nee naan moom mooy jaxase Ousmane ak Diomaye. Nee naan ay détails yu bëri di am, nit ñi di ko dégg, doon xaar réaction ba. Léegi moom nag du wax, mais day def saa yu ok amee occasion mu wane ni ah, li ngeen di wax ci man amul, parce que man Ousmane Sonko laa ànd ak. Beneen affaire boo xamante ni wax na ko démb, mu ni le khalifa général des Layènes ñaanalal Ousmane, ndax ñun mooy suñu leader. Dëgg la, Pastef la bokk.
C'est un militant de Pastef, moo yore seen communication. Ousmane bu dul leader am, kan mooy leader am? Xoolal wax jooju noonu. Ñun la bëgg wax, ñun Sénégalais yi, nii xaw ma lu ngeen jàpp, mais man Ousmane laay topp. Xamuma ce qui se dit, li ngeen di wax loolu yéen la engagé. Man li ma engagé mooy tant que maa ngi def politique, Ousmane ay sama leader. Donte ni nag El Malick, il est ambitieux, mais Ousmane lay topp te wane na ko, ndax tey bu doon dafa ni ah, ñaanalal kat suñu premier ministre. Ñu xam ne waxu état lay wax. Gis nga Abdou, gars yu bëree bëri dañuy interpréter ay wax, mais dañ dul déglu. Bu ñu woon ah, xalif bi kat ñaanal suñu premier ministre, ñu ni ah, état de lay sàkk ñu ñaanal ko, mais dani ñaanalal suñu leader. Kan mooy leader bi fii? Pastef fa tax muy wax. Bëgg na maa wan ni maa ngi Pastef, wan la yow Abdou ni moom pro Ousmane Sonko la. Bëgg na wan Sénégalais yi ni même bu dee Linguère gii nii moom la teg ay bëtam, dafa bëgg nekk maire ci ba bannière Pastef lay doon, te day fekk Ousmane ñaanal ko, gunge ko. Yi xaw ma ko xamul lu muy def, mais El Malick xam na li muy def, Abdou.
Jërëjëf soxna Ndak Mbacke ci jàngat.